Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wa minhu bokk na ci loolu ashraatu jamihi saaxati la bind, moo war a firi màndargay mboolem bis penc. Su defoon nag ashraatu maji saaxati, màndargay dikkug bis penc, dindi jamihi def fi maji i, kon lay gën a neex a jàng. Ndax bu doon ci wesar sax dañu wax ne jamihu ashraati saaxati, ba tey kon mu gën a neex a jàng, waaye bu dee ci way yi des ko mën a soppi noonu. Bokk na ci li ab jullit war a gëm màndarga yi alquran ak hadiis wax ne ñoo wane ne bis penc mi ngi jege si. Waxtu bis penc Yàlla da koo jagleel boppam, bañ koo xamal kenn, waaye nag moom ci boppam joxe na ci ay tegtal, yonente bi itam joxe ci ay tegtal. Manees naa wax ne tegtal bi njëkk njëkk ci wane jege bis penc moo yónni gi Yàlla yónni yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax dafa wax ne bi ma Yàlla yónni li des suñ digganteeg bis penc di ñëw mi ngi toll ne rek ni baaraamu diggutu sutee baaraamu sànnikaay. Te gis nga baaraamu diggutu li mu sutee baaraamu sànnikaay bariwut. Kon yónni yonente bi ci boppam rek tegtal la ci jege si bis penc. Mu misaale moom nag kasam si niki jant bi, dafa jublu niki fenk jant bi fa mu daan soyee, jant bi bañ a fenke fa mu daan fenke, bokk na ci li wane ne bis penc jege na. Am na hadis boo xam ne at-Tirmidi nee na xasanun saxiix la, te Ahmad ak ashaabu sunan al arbaa bokk nañu génne ko. Hadis ba dane laa taqumu saatu xatta taraw xashra ayat tuluuhu shamsi min maghribiha wadduxaan waddaabba wa xuruju yajuuja wa majuuj wa xuruju xiisa bni Maryam wa xuruju dajjal wa salaasatu xusuufin xasfun bil mashriq wa xasfun bil maghrib wa xasfun bi jaziratil arab wa naarun taxruju min qa'ri adan tasuuqu aw taxshuru annaasa tabiitu ma'ahum xaytu baatu wa taqiilu ma'ahum xaytu qaalu. Mu ne balaa bis penc taxaw ngeen gis fukk yii, jant bi fenke fa mu daan soye bañ a fenke fa mu daan fenke, ak saxar soo xam ne dana yàggee ci suuf lu tolloog 40 fan, woyof ci ñi gëm Yàlla ba mel ne rek am soj, metti lool nag ci ñi weddi Yàlla ba mel ne day wësam seeni bopp, bopp yi wow koŋ, ak daaba joo xam ne dana feeñ ci mujj jamono di waxanteeg nit ñi ci kaw ndigalul Yàlla. Axrajna lahum daabatan min al ard tukallimuhum inna annaasa kaanu bi ayatina la yuqinuun. Am na beneen daaba nag boo xam ne dañ koy tudde aljassaasa, dana ko indi léegi. Ñu wax ne moom almasiixu dajjal lay àndal, mooy nekk aw rajam li ñuy wax espion, dana ko indi léegi. Yonent bi teg ci génnuk ya jooj ak ma jooj, dañ ko tudd léegi ci kanam tuuti. Ak delsi Iisa ibnu Maryam moom it daañu ko tudd léegi. Ak feeñu ku ñu wax dajjal fenkat boobu dañ ko tudd léegi. Ak yetti luuf yoo xam ne suuf dana ko luuf, maanaam dana ko xar modd li nekkoon ci kawam wan na ko ci biiram. Yonent bi ne faaw dana am yett yi ci fés ci xeeti luuf ga suuf di luuf di modd la nekkoon ci kawam. Yett yi benn ba day amee ci penku, benn ba ca soowu, benn bi ci jaziratul arab.
Ba ci mujj nag mooy sawara woo xam ne foofee ci Yaman, ci Adan, fa lay génne, jiital nit ñi rek, daa leen a bàyyi fu ñu fanaan mu fanaan fa ak ñoom, fu ñu yendu mu yendu fa ak ñoom. Fi mu tolloogu nag mooy xam ne rek ne jant bi fenke ca soowu te bañ a fenke ca penku bokk na ci màndarga yi bis penc. Mu teg ci wal mahdi yi ak mahdi yi. Bu dee ci way wi ngay jàng wal mahdi yi rek bañ a sàdda yaay ji, waaye nag way rek waral de wal mahdi yi yaa bi day sàdda. Al mahdi yu hadis da koo andi ay yoon yoon wax ne bu ñu demee bu mujjug jamono ba kaw suuf si yàqute gi doy waar lool, Yàllaa koy feeñal moom al mahdi yu mu tudd Muhammad ibnu Abdillah, boo ko yonante bi aw tur ak turu waajur. Ni muy fekkee suuf si mu feese ko ak ndëngte, noonu la koy delloowaat mu fees dell ak maandu. Ci ay jamonoom sax la Xiisaa di dellusiwaat, ba sax hadis ba nee na moom Mahdi yu dana jiite yonante Yàlla Xiisaa ak julli, maanaam moom mu jiitu Xiisaa topp ci moom ñu ànd julli ak mbooloo ma ciy ànd. Dellusi Xiisaa ci àdduna daañu ko wax léegi. Dellusi Xiisaa ak feeñuk Mahdi mi ñu tudd léegi ak feeñuk ku ñu wax almasiixu dajjaal, muy ku bon kuy woote ni mooy Yàlla. Yett yooyu hadiis yu bare bari ñoo ci ñëw ba boroom xam-xam yu jëkk yi ak yu mujj yi maase nañ ci ne lu am am la, kenn mënu koo weddi, ku ko weddi ñu jàppe ko ab yéefar. Wakal jassaasati ak niki daaba ji tudd al jassaasa. Al jassaas mooy aw rek li ñuy wax espion. Almasiixu dajjaal moom di woote Yàlla bu dikkee day am daaba joo xam ne mooy nekk espion di ko gëstul xibaar yi di ko ko jotli. Moom itam lu ñu war a gëm la ne dana ñëw ci mujjub jamono ni dajjaal moomu di ñëwee. Waxal xi baabi taw bi ak tëj buntub tuub xaman walis ka nga xam ne asima bakkaaru na. Buntub tuub ni ko addis bi indee, Yàlla da ko ubbi ci sow bi muy bunt bu yaatoo yaatu. Bu ñu demee nag ba mujjub jamono ba jant bi tàmbalee fenk fa mu daan sooyee, li Yàlla tëj buntub tuub boobu nga xam ne ku tuubutoon ba boobu boo tuubatee kenn du ko nangu. Ba tey sax ku gëmutoon ba booba su bëggee sos ak gëm gu yees kenn du ko nangu. Addis boobu dane inna Allaha fataha baaban qibalal maghrib xarduhu sab'una aman lit tawba la yuxlaqu xata tatluha shamsu minh. Yàlla ubbi na buntu ci wàllu soowu muy buntu tuub yaatu lool, yaatoo doxub 70 at. Buntu boobu nag nee na li fekk jant bi fenkee fa mu daan sooyee kenn du ko tëj, waaye nag bu jant bi fenkee foofu rek mu bokk ci màndarga bis penc, Yàlla day tëj buntu tuub boobu, ku tuubati kenn du ko nangu, ku bëgg a sos gëm gu yees it kenn du ko nangu. Hadis boobu at-Tirmisi nettali na ko, An-Nasaa'i ak Ibnu Maaja ku ci nekk wéral na ko. Wa rafi ak yëkkati ga lil Qur'aan ñeel alquran wala ilmi ak xam-xam. Buñ demee ba bis penc jege si, hadis ba nee na Yàlla day yëkkati alquran ak xam-xam. Kon loolu lu ñu war a gëm la ne faaw mu am ni ko yonante bi xibaare. Te ñu wute ci ndax yëkkati alquran ak xam-xam mooy Yàlla fàttaloo ko ñëpp, du amati benn dënn bu xamati dara ci alquran mbaa ci hadis. Am ñu ne téere yi ci boppam li Yàllay far mu set wecc, nga xam ne téere boo demati fekk ko mu weex tàll doon kayitu kese. Am ñu ne boroom xam-xam yi kay la Yàllay jël seen bakkan ñoom ñëpp ñu dem ba jeex. Te nee nañ loolu Lañ gën a jàpp, ndax hadis ba dane inna Allaha la yarfa'u al-ilma intizaan walakin yarfa'uhu bi mawti ahli xata yaxtalifa ar-rajulaani fi al-farida fala yajidaani man yafsilu baynahuma. Mu ne Yàlla du ñu yëkkat xam-xam ne ko roseet rocc mu set, waaye day jël boroom xam-xam yi ba ñu jeex ba mujj am ñaar ñu juyoo ci masalam miraas, lu ñu seet seet duñ gis ku leen ca mën a teqale wax leen la ci am dëgg-dëgg. Kama yansil ni ki wàcce xiisa xiisa yaqtulu mbir mu day rey ak dajjaala fenkat ba. Li ñu waxoon léegi dellu si xiisa lu wér la, bu dee ci Alxuraan sax am nañu ne wa in min ahlil kitaabi illa la yu'minanna bihi qabla mawti wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida. Laaya bu am ñu ko delloo ci ak dellu seem fii ci àdduna. Bu dee ci addis nag moom day am nett yu bare bare yoo xam ne ñoo wane dellu si xiisa. Bu dellu see du nekk ab yonante, na ko addis ba waxe, day bokk rek ci xeetu yonante bi. Mahdi yi ñu weesu woon sax dana ko jiite moom xiisa, ñu ànd julli, Mahdi yi jiite ko. Su faatoo itam moom xiisa ñu denc ko foofee fa yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Almasiixu dajjaal moom li ko yonante bi waxtaane bari na lool. Daanaka itam julli gu masaa julli dana ñaan Yàlla musal ko ca mook mbugalum bàmmeel. Mu ne almasiixu dajjaal day feeñ ci mujjug jamono di woote ne mooy Yàlla, amee kiimtaan yu yéemoo yéemu, amee ajana ak sawara, ku ko gëm mu dugal la ca ajana ja, ku ko weddi mu dugal la ca sawara wa. Dana dem nag fépp mbaa fu bare bari ba mu des Makka ak Madina moom du fa dem, te nit ñu bare bari daañu ko gëm topp ko. Moom nag dañuy wax ne xiisaa ci boppam bu dellusee day fekk Mahdi yu daw dajjaal, dajjaal xat lool. Bu xiisaa wàccee nag mooy jël am ngajju daal di rey dajjaal moomu, nga xam ne kon xiisaa mooy rey dajjaal, Mahdi yoo koy jiitu, moom xiisaa mu ñëw fekk si ko nekk ci diine yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, rey nag dajjaal moomu ci ndigalul Yàlla. Wa fatxi yajuuja ak ubbi baraasu yajuuj. Yajuuj wa maajuuj ñoo ne ci alquran ba tàyyi. Hadis ba nee na ci xeet doomi aadama lañ bokk, maanaam ay ñaari giir lañu yu bokk ci doomi aadama yi te bon lool, mën a yàq lool. Yàlla nag ni mu ko nettalee ci suuratul Kahfi, waa ji baax jooju ñuy wax al Iskandar, ba mu àggee ci aw nit dañ jàmbat ko mbirum Yaajooj ak Maajooj, ne ko noonu la neexal nga defal nu baaraas bu dox suñu. Mu ne déedéet, naa ko def ngir Yàlla. Wax nañu def bu liggéey baaraas ba, ñu daal def baaraas boobee mu dox diggante nit ñooñee ak Yaajooj ak Maajooj. Baaraas boobu nee nañu Yàlla da ko lëm, nëbb ko ba kenn xamul fu mu nekk. Suñu demee nag ba bis penc ci jege si la Yàlla ubbi baaraas boobu, Yaajooj ak Maajooj daal di wal dugg ci biir adduna bi, yàqaate ko yàqaate boo xam ne niñ koy waxee lu yéemoo yéemu la. Kon gëm ne am na baaraas bu Yàlla mayoon Iskandar mu defar ko ba nit ñu bari ñooñu te bon muy Yaajooj ak Maajooj mënuñoo jàll si bëtt baaraas boobu. Gëmit ne bu leen Yàlla jëlloo bañ set nag, Yàlla taw taw lu bare bari boo xam ne mooy raxas suuf si ba suuf si set wecc. Yàlla daal digal suuf si nag mu sax sax bu rafet, meññet mu bari lool, wërsëg bari lool. Nga xam ne booba Xiisa moo fi nekk, xéewal gi bare noonu, barke bi bare noonu. Bu fi Yàlla jëlee Xiisa nag, Demit ba di bëgg a tukkal àdduna, day yebal ngelaw lu nooy wu jàppandi, mu daal di jël ruu yi ñi gëmoon Yàlla ñëpp ñëpp, mu des nag ñu bon ñi nga xamee ne aay lu ñu dara, ñu bahima yi defante rek lañuy defante. Ñooñu nag waxtu wa addunay tukki ñooy des ci kaw suuf si, ñoom la fi tukkital addunay fekk. Waxas fin ak lufuk suuf, luf luf lañ waxoon ne mooy suuf si xar di modd lépp lu nekkoon ci kawam di ko wan. Wala gog toftaloona wala wala gog sësaloon te na. Bokk na ci màndarga yi jege si bis penc la addis ba waxoon ne balaa bis penc ñëw dana am ñetti xeeti luf yoo xam ne suuf dana ko luf, benn ci penku, benn ci sowwu, benn ci jasiratul arab. Weesu woon nañ ko léegi ca addis ba. Naarin ak aw sawara tasuuqu ko dana jiital annaasa nit ña ardal xashri jëm ci suufas pang ba. Daa mel dafa doonoon ilaa ardil xashri, mu dindi ilaa ja xëy na ngir way wi. Am na sawara woo xam ne addis ba waxoon na ko léegi ne bokk na ci màndarga yi jege si bis penc, ñu gis sawara woo xam ne foofee ci Yaman lay génne jiital nit ñi ñuy dem, duñ ko mën a moyu. Génnuk sawara yi foofu ci Yaman jiital nit ñi noonu bokk na ci màndarga yi bis penc. Wa fitnatil mahya ak fitna yi dund, wa dammil xabri ak tàppug bàmmeel. Fitna yi dund yonante bi xibaaroon na ko. Am nañu wax ne fitna yi dund mooy rek weddi Yàlla. Am ñu ne lépp lu gàllankoor jaam bi ba tey koo taxaw ci tudd Yàlla ak la Yàlla bëgg rek fitna yi dund la. Lim ci teg tàppug bàmmeel, tàppug bàmmeel mooy kañu dugal ca bàmmeel ba ñeenti côté bàmmeel bi ñëw ba sës ci moom rek, bu dee yéefar suuf si ci bu nekk naj koo naj ba nga xam ne day toll ni ak wëñ cib sewaay, te nañ ko nettalee day toll ni ak wëñ. Mën naa am itam ñu jublu ci rek wax nu muy tuutee tuuti gu doy waar ak na jëmm ca toll woon ak ni mu tuutee léegi. Bu dee yéefar noonu la ko suuf si naje ci wet gu ne. Bu dee gëm Yàlla nag moom suuf si da koy dara ndànk ni nga xam ne moom la waajur wu jigéen wu bari yërmande di jële doomam taf ko ci boppam, bu doom ji ñibbisee bàyyi ko fu sori fekk mu gëjoon a gisanteeg moom. Moo xam ku ñu suul la ci suuf si wala ku lakk ba xam wala ku aw rab lekk mbaa leneen, kenn ku ci ne Yàlla kattanam àgg na ci rek tàpp bàmmeel googu dal ko ci na mu yelle ca moom. Kon yaar yi mu weesu léegi muy fitnay dund ak tàpp bàmmeel moom bokkul sax ci màndarga bis penc, waaye daa bokk ci yonante bi xibaar ñu war koo gëm. Wa bi xasaabil xabri ak ci mbugaluk bàmmeel. Mbugaluk bàmmeel moom it donte kooka nekkul ci bàmmeel ni ki rab yee ko lekk mbaa mu lakk ba xam mbaa ni ñenn ñi def lakk seenum néew ba mu def ab doom ñu jël ko mu naaw, du tee rek bu dee ko Yàlla nara mbugal ci gannaaw faatu ga faaw rek mbugal googu dal ko, ndax Yàlla moom lu mu coobarewu rek mu am nam ko bëggee. Mbugaluk bàmmeel moomu bokkul ci màndargay bis penc, waaye lu ñu gëm la ndax li ko yonante bi wax. Te it nee nañu julli gu mësaa julli daana ko muslu balaa sëlmal. Am na ci saxiixu Muslim ak albuxaari yi mu ne xasaabul xabri xaqun, mbugalu bàmmeel lu ama am la. Wal fattaani ak fitnalekat ba, da ko def benn waaye ñaar la, da ciy jublu ñaari malaaka yi nga xam ñooy laaj ci bàmmeel. Fitna mooy nattu rek, maanaam ku dugg ci bàmmeel daal su bokkee ci ñañ war a laaj ci bàmmeel, am na ñaari malaaka yu tudd Munkar ak Nakiir ñooy ñëw laaj ko kan moo doon sa boroom, Jan diine nga nekkoon, kan moo doon sab yonante? Ni ko alquran waxe ak ni ko hadis ba nettalee, bu dee ko gëm Yàlla, Yàlla dëgëral ko mu tontu ne Yàlla day mooy sama boroom, Muhammad moo doon sama yonante, lislaam moo doon sama diine. Te it ki gëm Yàlla bu ñu koy dikkal dañuy amee melo woo xam dana xam ne ñoom ñaar ñii ñooma te ñoo koy laaj ci loolu. Bu dee yëfar it moom la hadis ba andee mooy day tontu ne hë hë, xawma de, xawma de, mbaa mu ne leen yéen ñaar ñii yéenay saa borom, ndax nañ koy dikkale day ñàng lool. Hadis yi nettali mbirum laajum bàmmeel ak nañu defal ka gëm ak ka weddi, defe naa dégg nañ ko ba tàyyi ci Silkul Jawaahir. Am na hadis yu ràññeel ñeen ne ñoom kenn du leen laaj ci bàmmeel. Bokk na ci ñooñu ku dee ci jihaad doon yëkkati baatu lislaam ba faatu ca, kenn du ko laaj ci bàmmeel. Ak ku faatu bëccëgu ajjuma mbaa guddik ajjuma. Ak lim la boo xam ne tudd nañ ko ay yooni yoon, te sëñ bi boole woon ca mokkal xasida ak jaawartu, ku ko mokkal kenn du la laaj ci bàmmeel. Wal xashri ak pang ba, wal nashri ak wisaaroo ga. Dañuy wax ne bu jiitaloon wal nashri mujje wal xashri lay gën a yell, ndax wisaaroo gi mooy bu ñuy door a dekkal nit ñi ñu génne ci seeni bàmmeel dañuy tasaaroo. Xashru pang nag mooy ñu jiital leen jëmale leen fa nga xam ne fa la ñu war a pencoo. Yooyu moom daa bokk ci mbiri bis penc, kenn ku ne war koo gëm ndax li ko alquran tudd ak li ko hadis tudd. Moo bil misaani ak ca balaas ba, balaas bi ñuy peesee jëfi jaam ñi, ku jëfi yiwam ëpp mu texe, ku jëfi safaanam ëpp mu ñàkk a texe. Bu fekkee yërmande Yàlla dabaatalu ko, gëm balaas boobu lu war la. Alquran da ko tudd lool lool lu bare bare. Fa man saqulat mawaziinu, yooyu dégg nañ ko ba tàyyi. Wa nafxi ak walga fi suuri ca bufta ba, wa nashri suhufi ak wisaaroog kayiti jëf ya, wa bi siraati ak ci siraat, summa hawlil mawqifi topp tiitum taxawaay bis penc. Daa boole fii ay mbir mbir yoo xam ne yu ñu war a gëm la, yu aju ci bis penc mbaa la njëkk bis penc, ni ki wala bufta. Am na wal guy tukkal àdduna ak wal gi nga xam ne mooy dekkal. Am na sax ñu koy teqale ba mu doon ñetti wal. Wala bufta googu lu ñu war a gëm la. Alxuraan wax na ko ba tàyyi, fa izaa nufixa fi suuri ak lu ko nuru. Kenn ku ne itam jot kayitu jëfam te ñëpp a mën a jàng. Jotu kayitu jëf yooyu lu ñu war a gëm la, te kenn ku ne nam jotee kayitu jëfam ca lay xame fa mu jëm. Ku jote ci ndeyjoor kuy texe la, ku jote ci càmmooñ ku dul texe la. Siraat aw yoon lay firi, waaye lu ñu war a gëm la ne am na foofee ca alaxira lu tudd siraat, loo xam ne ku jëm àjjana mbaa mu jëm ca safaan ba ca lay jaar jàll ba ca këram. Te ñu wute lool nag ci nuñ cay gaawe, kenn ku ne na gëm-gëmam ak pas-pasam toll woon rek noonu la cay gaawe. Am ñu ca gaaw lool ba mel ne xefa xippi, wala mel ne melxat, wala mel ne ngelaw, wala mel ne ni aw naaru góor gaawe, wala mel ne ni gëléem gu gaaw gaawe. Moom daal wute lool. Am ñoo xam ne dañuy raam di batu, am ñoo xam ne duñ mën a jàll, dañuy daanu ca suuf te fekk na foofa sawara la mu far doon seen kër. Muy mbir yu wute wute. Lu mu ci teg tiitum bis penc moom daanaka mëneesu koo waxtaane, asaka ja sax mëneesu koo wax, ndax la dale ci fa ñuy dekkee ak fa ñuy taxawee ci menn penc ba Yàlla àtte mbir yi, dañuy dem àjjana dem ca, ñooy dem sawara dem ca, mbir yu tiis yu bare bare yu yéeme yéeme moom la ci alquran ak hadis di wax. Tiitaayu bis boobu akuk ragloom mëneesu koo melal. Bu ñu dajalee Mboolem ka Yàlla njëkk a sàkk ci nit ñi ba ka ca mujj ci benn pàkk boo xam ne day tàlli ñay, bu nit ñëpp dajee ñu andi jinne yi ñu wër leen kapp. Ñu war a tàmbalee wàcce nag malaaka yi. Malaaka yi nekkoon ci asamaan si gën a jege àdduna ñoo njëkk a wàcc, dal di wër jinne ya wet gu ne. Malaaka yi nekkoon ci asamaan sa ca topp muy asamaani ñaareel dal di wàcc wër malaaka yi leen jiitu woon. Ñu tegaloo noonu asamaan su ne ay malaakaam wàcc, buñ dikkee wër këpp malaaka yi leen njëkkoon wàcc. Su ko defee buuxante bi day méttee métti ba mujj benn ndëggu rek ay ndëgg yu bare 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 mën naa nekk ci kaw. Suñu boroom jege si jant bi ba mu jege lool, ful tàngaay yooyu itam ba jant bi gën a tàng bu baax nam tànge woon. Su ko defee ñaq wi nag day bare bari ba nga xam ne dañ ciy xuus. Kenn ku ne nag na ay bakkaaram toll woon rek foofa la ko ñaq way toll. Dana am ñoo xam ne xëy na du sori seeni dojar, ñenn ña ba ci seeni mooca, ñenn ña ba ci seeni bëtiwoom. Am ci ñu ñaq wa ñëw ba ci seen boq, am ci ñoo xam ne ñaq wa day ñëw ba melaab leen. Kenn li nga xam ne rek moom la bakkaar yi appante woon noonu la ñaq yi def. Ñu ne pat kenn du wax dara ndax raglu gi béréb bi raglu. Kenn ku ne am ak jaaxle lool, mujj taxawaay bi yàgg yàggaay boo xam ne rek bu ñu ne woon siiwa ñu jiital leen yóbbu sawara te taxawaay bi moom jeex. Su boobaa yonente bu ñu ak rek ne ko ñaanal nu sa boroom mu àtteenu mbir mi jeex, ku ne jëm fa mu war a jëm, mu joxe ngant. Ba ci yonente bi nag mooy door a ñaan Yàlla mu tiim mbindeef yi àtte leen kenn ku ne jëm fa mu jëm. Loolu mooy ramu mag mu ñu waxoon.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.